Journalistes yi nga xam ne yéen a ñëw teewe point de presse bi, ndaxte kuy wax da nga bëgg ku la dégg. Ku woote dafa am lu tax nga woote. Kon nag suñu wootee, yéen ngeen ñëw pour fésal li nga xam ne moom lañ nar a wax. Kon yéen war nañ leen a sant, gërëm leen. Yaakaar naa présentation bi leer na. Le coordonnateur ñëw na ci, le camarade Dianté présenté na délégation bi nga xam ne sunu doyen Habib Sy moom moo ñu magal, nga xam ne initiative la bu nu jël, muy ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, yoo xam ne gis nañ li ñuy teg Ousmane Sonko, muy candidat bi nga xam ne mooy candidat bi nekk ci xolu sénégalais yi, sénégalais yi nekk fii ci réew mi ak sénégalais yi nekk bitim réew. Kenn umpalewul ni candidat bi nekk ci seen xol mi ngi tudd Ousmane Sonko. Ñu bëgg a jëm ci ay xëccoo réew mi ci 25 février 2024 yu amee nii njariñ pour Sénégal, parce que ñu war a dem ci yeneen jéego. Ñépp gis pexe yi nga xam ni moom lañ teg pour que Ousmane Sonko moomu bañ a bokk ca xëccoo ba. Leader yooyu nag waxtaan seen biir, daan ne dañuy teg benn kuréel bu tudd Leader allié du candidat Ousmane Sonko, LACOS. Kon tey yéen journaliste yii fi teew, ci seeni xalima ak seeni xarala ci la sénégalais yi di yëge ni bis naka tey altine 23, am na ay sénégalaises ak ay sénégalais yu taxaw tem pour jëmmal candidature Ousmane Sonko, pour que li nga xam ne moom lañ jublu le 25 février 2024, Ousmane Sonko bokk ca xëccoo ba. Ndaxte réew mi kenn donn ko ci say maam wala nga donn ko ci say waajur ba war fee taxaw daan ni kii mooy bokk ak kee du bokk ci sa coobarey bopp ak ci say intérêt bopp, te loo xam ni sénégalais yi ñoom décidé luñ ko seen bopp. Kon loolu moo tax ñun ñi nga xam ñoo waxtaane loolu, nga xam ni ay leader yu bari lañ, ñun lan yebal ñu taxaw fésal ko, waaye ñi ci sunu ginnaaw ëpp na fuuf lii. Te comme ni ko coordonnateur waxee sànq, bala moo yàgg dinañ leen woo yéen journalistes yi, def ndaje mu gën a yaatu pour leeral leen ñan ñoo bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jëmmal candidature Ousmane Sonko pour que dara du ko tee nekk candidat, incha Allah, le 25 février 2024. Kon LACOS li ko tax a jóg mooy taxaw tem pour mobiliser sénégalais yi, mobiliser ñi nga xam nitu dëgg lañ, mobiliser ñi nga xam dañoo bëgg Sénégal nekk réew, Sénégal nekk une république boo xam ne du nekk une république bananière boo xam si benn nit wala benn groupe nit ñoo fi nekk di jaay doole suba ngoon, di imposer li nu bëgg sénégalais yi, tege ne yoonu réew mi. Sànq may mun a ñëw na ci loolu, mooy li nga xam ne mooy aali kalat yi ba tax ñu ñëw taxaw teg kuréel gi nga xam moom lañ tuddee LACOS, pour que Ousmane Sonko lépp luy àqam ak yelleefam ñu xeex pour ñu delloo ko, pour que Ousmane Sonko mën a waajal candidature am comme tous les autres candidats. Bu ko defee ñu dem ci élection présidentielle 25 février 2024, sénégalais yi tànn ki ñu bëgg a tànn mu jiite seen réew. Li nga xam ne nag moom laay doore, daanaka may mun a dikk na ci sànq. May mun a sànq wax na la nga xam ne moo xew ca Ziguinchor, ni tënkoon nañ ko ci bi ñu fa jógee, nga xam ni ay leader dañoo dem fekke ji procès bi nga xam moo amoon ca Ziguinchor. Bi ñu yeggee, ñu toog déglu ñaari parti yépp ñu wax, parce que maa fekkee bokkul ak dan maa nettali. Ñun ñii danoo fekke, moo tax ñu mën a ñëw wax sénégalais yi lanu gis ak lanu dégg. Tribunal bi, bi ñu fa demee Ziguinchor, lanu gis mooy ku ñu tuddee agent judiciaire de l'État bu tudd Moussa Yoro Diallo, boo xam ni moom lañ wax ne moo ñëw ca tribunal ba nekkal fa nguur gi. D'abord, bala ñuy yegg ci li tax ak Mu ñëw fa wala mu waroon faa ñëw ak lam fa def. Mais d'abord, question bi njëkk a posé wu mooy waa mais agent judiciaire de l'État, waa moom luy yoonam ci ab Sénégalais boo xam ne dañ koo génn ci liste électorale yi, muy xeex ànd ak ay avocat am parce que ay droit am la jàpp ne dañ koo salfaañe, muy xeex pour duggaat ci biir fichier électoral bi, lan moo ci yoonu agent judiciaire de l'État? Loolu mooy première question bi Sénégalais yi war a poser pour mën a xam li nga xam ne moom la Ousmane Sonko di dund depuis 2021 au moins, mais mën nañoo wax sax depuis mu def percée bu rëy depuis les élections de 2019, parce que Ousmane Sonko jaay doole bi ñu koy jaay doole mi ngi déparé ci 2019 bi nga xamee ni def na résultat yu mucc ayib. Te man ca jamono jooja mani bu élection yi jaaroon yoon, pourcentage ban ko jox am na lu ko ëpp, ndaxte jamono jooja Ousmane Sonko ku ne xam na ni dayo ba mu amoon leen ko joxoon ci résultat dooleem ëppoon na loolu. Waaye ab tappalekat boo xam ne yor na organe de presse am bu tudd Madiambal Diagne, barke Dembo Ndiaye wax na ni ba élection ya jàllee ba dem sax tuumaal ab kilifa diini, daan ne toog nañ ñu ne ko mu ne leen Ousmane Sonko mii su ngeen jógul ci moom, résultat yii mu def ci élection 2019 yi, bu ñu demee 2024 day gagné. Kon nag pour nga xam li ñuy teg Ousmane Sonko ci jaay doole ak ci loo xam ne salfaañe ak yelleefam la, fokk nga déparé ci li nga xam ne moom la ñu mébat ci Ousmane Sonko. Kon li nga xam ne moom moo am mooy bu ñu ko tegee ci yoon, agent judiciaire de l'État, lu tax ñu loger ko au ministère des Finances, c'est parce que pour muy préserver les intérêts de l'État du Sénégal. Loolu moo tax les intérêts financiers de l'État du Sénégal moo tax agent judiciaire de l'État jóg. Bu ngeen seetloo yéen ñi ñëpp, avant 2012, mun naa sax avant 2019, kenn xamu ci woon kan mooy agent judiciaire de l'État. Pourquoi? Parce que booba procès yi ñu ko daan dégg mooy ñu ne ArcelorMittal jàppante na ak état bu Sénégal, contrat ya jaarul yoon wala jaar na yoon, nar nañoo daan état bu Sénégal, mu dem taxaw layal état Sénégal pour ñu bañ koo gañe, parce que suñ ko gañee état Sénégal day fay ay milliards. Loolu mooy rôle agent judiciaire de l'État. Depuis président Macky Sall nekk fi nag, comme politiser na réew mi yépp, banqaas yépp, ci la jëlee agent judiciaire de l'État jox ko comme mission ni ko fexeel ba bu Ousmane Sonko bokk ci élection 2024 yi. Kon agent judiciaire de l'État yoonam nekkul woon ci procès bii nga xam moo amoon Ziguinchor. Mu ñëw fa ànd fa ak ku koy dimbali, tudde ko ab expert électoral am. Moom mu jóg plaider, sol costume bu rafet, mujj ciy carax, ndaxte ba muy plaider costume bu rafet la soloon ak karawaat bu rafet. Waaye ba mu plaider ba pare, ñu jox avocat Ousmane Sonko yi, ñu fët la mu fa wax, génne ay argument yu leer nañ, mu daal di summi veste ba sànni, yolamal karawaat ga, dem wuti carax, parce que xam na ni nag caafa ngay xëm. Avocat Ousmane Sonko yi wone ni la ñu fa plaider ñoom, moom agent judiciaire de l'État ak avocat état ba fa nekkoon, lañ fa plaider amul dara loo xam ne aj nam ngooñ ca lañ fa wax, parce que lañ fa wax mooy Ousmane Sonko mënta saisir tribunalu Ziguinchor ndaxte Dakar la dëkk, alors que ku ne xam na ne ci élection fa nga bindu di fa wootee ba nekk fa maire, bu ñu la jaayee doole génn la ci liste sa dëkk ba ngay jiite, booy xeex tribunal ba ka ca dëkk ba ngay jiite nekk foofa ngay dem daal ne d'accord ma ci liñ ma génn ci liste bi. Kon loolee ñu plaidé woon, kon ay tappale moo taxoon ñu koy plaidé. Beneen ba ca plaidé mooy ni li nga xam ni moom lañ ko may mu dem def recours au niveau de Ziguinchor, du tribunal d'instance de Ziguinchor, ñoom avocat nguur gi ànd ak agence judiciaire de l'État ñu ni délai ba mu ko waroon a defee romb na 5 fan, ndaxte depuis le 19 la yëgoon neewu ñu dem nañ jox ko ne ko génne nañ la ci fichier électoral bi, mais dañ ni Ousmane Sonko waroon na koo yëg nit génne nañ ko fa, kon booba la waroon a def recours te defu ko. Kon ñoom jàpp nañ ni délai ba mu ko waroon defee romb na. Kon ñaar yooyu lañ ngoyoon, parce que xam nañ ni buñ duggee ci biir dossier bi rek danay ñàkk, parce que Ousmane Sonko dañ koo daan 2 ati kaso yoo xam ni ban ko koy daan fekkiwu ko. État ñu tudde ko ci yoon une condamnation par contumace. Yow mi ko min daan te fekke woo ko, ñu tudde la un contumax. Léegi nag Ousmane Sonko xam ni ñii kat ñoom ci tappalañ nekk, moom demuloon ca tribunal ba Ndeke lii la ko Yàlla doon xaare, mooy ñoom ñu patax pataxee mbir ma, dem atte ko ci moment boo xam ñoom ñoo ko doon garder wala ñoom ñoo ko barricadé woon. Léegi nag yoon ñëw, ñu dem nag def l'erreur de leur vie, dem jàpp Ousmane Sonko. Yoon ni boo jàppee koo xam ne ba nga koy àtte fekkewu ko, soo ko xasee jàpp, la nga ko daanoon yépp day nërmeelu, da nga koy àttewaat. Te ñoom, comme ni ma ko waxee, ba ñuy topp Ousmane Sonko, lañ ko toppee woon mooy daa siif ab xale bu jigéen ba noppi yore ñaari arme. Ñu dem ba ca procès ba, ñu ne léegi siif amul, ñaari arme amul, waaye daal daa nax xale bu jigéen bi. Ma ne woon ca jamono jooja mooy sàmm bu xëy yóbbu ay nag, ngoon jot mu indi ay bëy. Kon nag ñii nekk ci tappale bu leer nañ, mu leer nañ. Kon ñoom ni Ousmane Sonko, li leen intéressé ci moom mooy bu mu nekk candidat. Kon nag juge bi ca Ziguinchor jël ay responsabilités am, ni leen yéen ba ngeen demee di jox Ousmane Sonko acte de ko ci fichier bi. Waaw, léegi ñu ne léegi ñoom Ousmane Sonko da. Waaw, léegi ñu ne ñoom sur Adji Sarr def na appel, Ndeye Khady Ndiaye def na appel, kon mooy procès ba jeexagul. Mais Ousmane Sonko ci fichier électoral. Tey juge Sabassy Faye du tribunal d'instance de Ziguinchor déglu leen, xam ne ay tappale lañ def, parce que ba ñuy servir Ousmane Sonko acte de radiation ba, au lieu ñu dem fekk ko fa mu nekk ca tribunal, ca prison bu Sébikotane, nga xam ne actuellement la ko yóbbu hôpital mooy dafa grève de la faim ba sonn, ñu yóbbu ko ca hôpital ba pour mu faju, waaye fa mu nekk mooy prison bu Sébikotane. Léegi ñu ne ñoom duñ fa dem yóbbul ko ko, parce que buñ ko ko yóbbulee day wone ne ñoom jàpp nañ ko, te bugguñoo wone ne jàpp nañ ko, parce que buñ xasee dem ca prison ba jébbal ko fa aw këyit, day wone ni kon jàpp nañ ko, te ñoom danoo jàpp ne xamuñu fu mu nekk. Ba maître Bamba Cissé ca biir procès ba daan ne waa léegi nañ ma wax Ousmane Sonko xanaa dañ koo xaaj ñaari nit. Kon Ousmane Sonko ban jàpp Sébikotane ak Ousmane Sonko ba ñu xam ne kenn xamul fu mu nekk. Kon nag juge bi, contrairement ak les agents judiciaires de l'État wax sénégalais yi, waxul nit ñi dëgg. Juge bi dafa déglu ñëpp. Nee naa leen dafa ñëw solo ba rafet, mujjee ci carax ba mujjee carax ya la mu doon def mooy ni muy def ba yàq procès bi. Ma méngale woon ko am match boo xam ne dóor nañ la 2-0, ñu ngi ci prolongation yi, mënatoo égaliser, ngay xool noo yàq match bi. Daan ne kii arbitré sax moom mënatu la arbitrer match bi. Daan ne juge bi mënatu la juger ci biir tribunal, defi tappaleem, xam ne yooyu yëpp du dem. Mu dem taxaw wax ay waxi kasaaw kasaawam, daan ne nag léegi day génne déclaration ne léegi lañ fa décider ca Ziguinchor kenn du ko appliquer. Kan mooy agent judiciaire de l'État? Moom mooy kan bay wax juge yi li nga xam moom lañ àtte kenn du ko doxal? Kon nag lii moo xew ca Ziguinchor. Juge Sabassy Faye dafa déglu ñaari parti yi, gis avocat Ousmane Sonko yi xarañ gi nu xarañ, parce que Ousmane Sonko intelligence bi mu am mooy avocat yi gën a taq ci Sénégal ñoom ñoo koy défendre. Ñu jóg taxaw devant le président du tribunal, démontrer pièce par de lañ fa wax ajulum ngooñ, comme ni ma ko waxee. Annuler l'acte de radiation ba noppi na fichier électoral. Kañ la décision juge bi di génn? Juge bi génn ki nga xam ni moom mooy première njombe bu Tanor Cende mu ñëw daane leen du ngeen fi dugg.